Andi leen la Kajoor Boulangerie si seeni ay ndogu wala sax si seeni ay reer. Ginnaaw ba ko réew mi yépp nangu leen ni moom mooy le meilleur boulangerie du Sénégal, la Kajoor Boulangerie ànd ak yéen ci kooru ren. Waaw, ndax yéen a gën a xam ni roy du nuroog pire. La Kajoor Boulangerie proposé leen ay xeetu box ndogu yu amul fenn. Xanaa sax lii doy na sukkaru koor. Dama ne suñuy box salé disponible à 2500 francs. Foo mënti nekk, la Kajoor Boulangerie daf la koy livré. Yéen ñi taamu sucré sax am ngeen ci wàll. Xoolal suñuy box croissant la Kajoor Boulangerie ak kooru ren gii ñëppay ndog. Bàyyil ma ñamal leen suñuy box viennoiserie à chaud. Dama ni box viennoiserie à chaud laa lay tegal. 6 pièces à 2500 francs, 10 pièces nga amee ko ci 4500 francs, 15 pièces la Kajoor Boulangerie joxee la ko ci 7000 francs, 20 pièces 9000 francs. Lii ka dàkk ne li jëm ci weeru koor gi, ñi ngi leen di ñaan ngeen passé seen commande avant 15 heures. La Kajoor Boulangerie jus buy beeg bi sàbbi et la Kajoor moo koy yëngal. Gaaw leen gaaw fekk ñu Kër Mbay Fall wala Mbaaw, wala ngeen woote si numéro yii ma leen di bëgg a jox: 77 889 22 73 wala ci 77 768 12 37. Ak la Kajoor Boulangerie, kooru ren gii ndogu par force.
Mbokki lislaam, ñu bokk sant suñ borom Yàlla mi ñu boole bind, Yàlla mi moom nguuri asamaan ak suuf ak lépp lu nekk seen diggante, Yàlla mi nga xam ne xel yu xelu yépp seen borom ñu ngi sax ci di ko sant, ndax yëg ne sant ko moo leen di jural texe àdduna ak àllaaxira, ñàkk koo sant moo leen di jural mbugalam ëllëg. Ñu ngi seede di dëggal di gëm ne moom dong la Yàlla ñu jaamu ko, te moom dong la ñuy jaamu ci dëgg. Di seede di dëggal di gëm ne moo yónni kim tànn gënale ko ci ay mbindeefam, def ko mu yonent bi mujj ci ay yonentoom, sayyidina Muhammad. Ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla jullem yu màgg ya ak sëlmalam yu kawe ya, Yàlla na ko saxal ci ruux ak yonent bi ak waa këram yu laab ya ak saxaabaam yu tedd ya ak mboolem kuy xënc seen yoon ba ilaa yawmi diin. Mbokk yi, maa ngi leen di dénk di dénk sama bopp li yonent bi saxoon di dénk ak njabootam, mooy ñu bokk sax ci ragal Yàlla, di ci góorgóorlu kem suñ tolluwaay kàttan, di bàyyi xel na daal kenn ku ne ci ñun bis dana dajeeg boroomam, te bis bu dajeeg boroomam, boroomam dana ko audité ci mboolem ay jëfam ak ay waxam. Lu ca rafet di njëriñ ñeel ko bu ko Yàlla nangoo, lu ca ñaaw di musiba ñeel ko. Yal na Yàlla musal ñu ci musibaaw bakkan, yal na Yàlla musal ñu ci xayu seytaane. Sama borom wax nañu ci Alquran: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mbokk yi, xutbaak tey gi dafa jëm ci fàttali ak soññe ci jaamu Yàlla gi gën a màgg ci lu ñuy jaamoo Yàlla gannaaw tudd baatu seede yi, muy julli. Julli ca farata ya, julli ca naafila ya. Ñun ñëpp bokk nañ xam ne julli benn la ci ponk lislaam yi juróom. Non seulement benn la ci ponk yi, waaye moo ci gën a màgg gannaaw tudd baatu seede yi, ndax moom mooy benn ponk bi nga xam ne mboolem pilier yi ci des ñu ngi ci biiram. Loolu yàgg nañ leen koo fàttali. Ku ne xam na ne it julli mooy échelle wala mooy connexion bi lëkkale jaam bi ak boromam bi Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ku ko saxal te di ko defee niñ la ko digalee, sa diina rafet, sa diina mat. Waaye ku ko négliger, ku ko sàgganee, ku ko dul def wala ku koy def te doo ko def niñ la ko digalee, yaa ngi màbbu sa diina. Wa aqimu salaa wa aatu zaka warka'u maa rakiin. Mbokk yi, gannaaw xam nañ ne julli bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, bokk na it ci li borom jaam ñi gën a bëgg jaam bi di góorgóorlu di ko ca jege-jegeloo. Mbokk yi, bokk na ci li gën a màgg ci li ñuy toppee Yàlla, bokk na ci li Yàlla gën a bëgg ñu ko koy jaamoo, julli juróom yim farataal ci ñun. Amut lu gën a màgg lu ñuy jaamoo Yàlla ke lim farataal ci ñun, te lim farataal ci ñun li ci gën a màgg mooy julli yu juróom. Lum farataal ci yow lu dul julli yu juróom, ngànt dana ñëw mu teggi la ko, muy aj màkk, muy woor, muy joxe azaka, lu mu waaye julli ngànt du ñëw mukk ba mu teggil la ko. Moom dalay wàcc gum, mais du la wàcc mukk définitivement. Maanaa noo mën a mel ak foo mën a toll rek, julleeg lay war. Ki julli di wàcc daal ci mbindeefu Yàlla yi wàcc gum te du ko fay, kenn la, mooy soxna su toll ci gis baax wala mu am doom te dara wasinam setagul. Ku dut ñooñu, même ki nekk en coma, julli wàccul ko. Moo tax ndem mu ngi ànd ak xelam, ñu ne ko julleel ni nga manee, julleel ni nga manee, même yaa ngi tëdd, sa xel mi mooy julli sax julli nga.
Nga fas ci sa xel ne kàbbar naa, fas ci sa xel ne maa ngi jàng fatiha, maa ngi rukkoo, lépp xel mi di ko def. Li ma bëgg a wax, amul benn benn jamono booy toll ba julli wàcc la. Guerre li muy métti métti, bu ci saxaaba yi nekkaan ci tampongante dóorantey jaasi, ku ne xam na ne foofu julli jafe na fa de, waaye taxul julli wàcc. Daanañ dem ba àgg ci kàbbar fii, cawante jaasi, moytu rukkoo fële, jublu fële, sujjóot fële. Boobaa nag julli googu moom fépp penku la. Bañul fàddante waaxu ba ca kanam sëgg siggi, bañul sujjóot siggiwaat daw ba ci kanam doog a rukkoo. Li ma bëgg a wax, bu fekkee moment wu guerre ni mu métti ak ni mu jafee, julli du teggeeku. Ki feebar ba tëdd ci lalu hôpital nga xam ne mënatul yëkkati boppam, julli wàccul ko. Yow miy wér te am kàttan am sago nag. Mbokk yi, nañ di bàyyi xel julli. Li Yàlla farataal ci ñun, julli moo ci gën a màgg. Ci alquran am na saar boo xam ne mooy suratul muminuun. Yàlla mu ngi ko ubbee ne woy gëm yi yëpp texe nañ. Mais ni dañ koo laaj ñen ñooy woy gëm yi, mu ne ñiy julli, rawatina ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy toroxlu ci biir julli ga, mooy dañuy mokk mokkulu di matal julli ga comme ni ñu leen ko digalee. Boo demee melokaan yi muy tudd ne ñooy woy gëm yi, ba mu koy tëjeewaatee mooy jullit ñi daal mooy ñi nga xam ne dañuy wattu wanteeg julli yi juróom. Qad aflaha almuminuuna alladina hum fi salatihim xaashiun. Fa mu koy daanelee mooy walladina hum ala salawatihim yuxaafidun. Ñooñu nag lam leen dig mooy aljana, ulaika humul waarithun. Te nee na aljanaay firdawsi laa leen dig, alladina yarithuna alfirdawsa hum fiha xaalidun. Te buñ fa duggee dootuñ génnati ba ila yawmi diin. Mbokk yi, sama borom digal nañu ci alquran ñu fonk julli yu juróom, xaafidu ala salawat. Ku toll ni Yàlla lu mu digle rek def ko war, waxuma la ak lu mu digle ba pare tegaat ca féddali ne na ngeen ko wattu. Parce que Yàlla li tax mu naan ñu wattu leen julli, xam na ne julli li muy yomb yomb lu jafe la. Wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Léeg-léeg seytaane ak dafay foog ne sax suñ seytaane léegi ñun mooy suñ activité yu bari yi ñu gën a bari ci ñun moo leen di tënk ba duñ mën a julli. Ñenn ñi mu tënk leen ba duñ mën a julli ca waxtu wa, wala bu ñuy julli ca waxtu wa duñ jullee nañ leen ko digalee, julli patam patam yi rek la ñuy julli. Te yooyu julli yonent bi daa tëkku ku koy julli, alquran tëkku ku koy julli. Lu mat a bàyyi xel la. Kon bu dara ci soxlaay àdduna dox suñ digganteeg joxe suñ farataay juróom, ndax Yàlla moo ñu ko wattuloo. Suñ wattee li ñu Yàlla wattuloo rek, Yàlla wattu ñu, wattul ñu liñ xam. Buñ sàgganee li ñu Yàlla wattuloo, Yàlla bàyyee ñu suñ bopp, bàyyee ñu luñ xam mu yàqu, ñu yàqu. Moo tax ku dul julli yàqu, ku dul julli yàqule mënoo ci dara, ak loo mën a toggoo ci jëf ju baax nag. Xaafidu ala salawati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Mbokk yi, yonent nee na bu jaam ñi dajee ca péncam borom ba ëllëg, li Yàlla di njëkk a régler ak ñoom mooy julli. Kon nga xam ne julli ñor na borom bi Yàlla de. Li Yàlla di njëkk a régler ak jaam ñi bu dajee ak ñoom ca bis pénc ba mooy julli. Nee na bu julli gi baaxee, jëf yi ci des yëpp baax, waaye bu julli gi safaanoo, jëf yi ci des yëpp day safaanoo. Examen rek ki ci dem xam na am na matière yoo xam ne boo fexee ba at mi ci rek mu mën na yóbbuwaale yi ci des. Waaw, matière dominale day am, mais am na matière yoo xam ne boo ci atmee perte dominale yi doo am dara. Julli mooy dominalu jaamu Yàlla yëpp. Moo tax nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Mbokk yi, noonee nag ñuy góorgóorloo ci sàmmwanteeg farataay julli yi ba bu dara dox suñ digganteeg moom. Ma ne noonu lañ war a góorgóorloo bay sàmmwanteeg julli ci lu dul farata. Foofu nag la rawante bi nekk, foofu ma tax a jug nag muy jullik naafila. Ndax kat jullik farata ci ñun dafa mel ni rek commerçant bu nekk capitalam, kooku moom mooy départ am, mais bëgg lu ca yokk moo ko tax di commerce. Sa bénéfice mooy sa naafile yi ngay def. Moo tax kii dul julli julli yu juróom mooy ki ne damaa bëgg a commerce te aw ma capital, du dem. Kii yem ci julli yu juróom te du naafila mooy commerçant bi nga xam ne daaw, daaw jéeg, ren, déwén yépp capitalam nam tolloon la tollu, dara yokkuwut ci, dara wàññeekuwut ci. Tey boo ko xoolee da ngay mel ni perte na ndax temps bi. Li ma bëgg a wax foofu mooy jàmbar dëgg day matal farata yi ba pare di góorgóorlu ci naafile yi. Naafile yooyu nag mooy bénéfice bi, ci laa bëgg a gën a jëmale yeete gi ak soññe gi ak jàngale gi. Mbokk yi, junj naa léegi ne yonent nee na ku faatu ci ñun, te mooy buñ dajee bis penc ba ëllëg rek, moom moo ne ku faatu sa bis penc taxaw na, moo tax mu firee ko noonu. Ku faatu ci ñun, li Yàlla di njëkk a lijjanteeg yow mooy noo defewoon ak julli yi juróom. Li tax may dénkaane naafila mooy léeg-léeg erreur am ci julli yi juróom te yëguñ ko, léeg-léeg am luñ fàtte, léeg-léeg am lu manqué. Waaw, manqué manqué yooyu bu ñu ko Yàlla audité ëllëg matul, ana fu ñu koy mottalee ji? Bu fekkee daanañ góorgóorlu ci naafile yi, dañuy xool ci naafile yi ñu remboursé ko li manqué woon ci farata yi mu texel ñu. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Imaam Abu Daawud soloo na ko, yonent bu mu ne Yàlla buy xisaab jaam ñi ëllëg, li muy njëkk xisaab mooy seen julli.
Yàlla dana wax ak malaaka yi, fekk moo leen gën a xam nag, ne leen xoolal leen ma sama jaam bi ndax mataloon na ay farataam ci julli yi wala déet. Su matee ñu ne waaw mat na kay, Yàlla bindal ko yiw wu mat. Su manqué ñu ne ko ah manqué na de. Sama borom ne leen xoolal leen ma ay nawaafilam ndax daan na góorgóorlu ci naafile yi gannaaw farata yi. Su amee ci naafile yi yum góorgóorlu woon, jëlal leen ma naafile yooyu ngeen remboursé ma ko lim manqué ci farata yi. Malaaka yi def noonu. Su fekkee waa ji nag amutoon ay naafila day perte. Moo tax foofu maa ngi yeete ci benn bunt. Am na sax ci ñun ñu jàmbaar di naafila, mais li may faral di seetlu mooy ñu bari naafila dañ koy xaw a woyafal. Da ngay gis nit ki buy julli naafila këpp këpp taf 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 taf, day mel ni ku ñu wax gaawal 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 gaawal. Waaw, li nga xam ne bu say farata manqué, imam Yusuf moo la ko war a mottalil, su baaxul lan la lay mottalil ëllëg? Gis nga julli dëgg, julli du ci xàmmee farata ak naafila bu xasee ba kàbbar, ndax rukoo yi moom daa war a mat, sujjóot yi daa war a mat, jàng mi dafa war a dal, dafa war a teey. Tekki googu muy dal ak yemoo giñ lay wax ne farata la ci julli mënta ñàkk, bu manqué julli gi du baax. Kooku farata ak naafila moo ci yem. Kon seytaane mooy def su mënta fexe ba doo naafila, booy naafila mu lay yàkkamtiloo di la këpp këppiloo. Ma ne 100 rakka ay naafila yoo xam ne julli oo ko ci dal, julli ñaari rakka ay naafila yoo julli ci dal, rukkoo ya mat, sujjóot ya mat, moo ko gënal Yàlla subhanahu wa taala. Te julli gu gaaw maa ngi leen koy moytandikuloo mbokk yi, seytaane moo koy def ci xel. Dëgg la, feebar danay am, wéradi danay am, ki xas ba feebar wala mu wéradi kooku ngànta tax. Waaye yow mi wér te am sago, maa ngi la koy ñaan bu la seytaane man mukk ba nga yàkkamti bay patam patamee sa julli ak di ko gaawal. Day jur li yonent bi wax. Seydina Abi Hurayra te solo na xadis mu jógee ci yonent bi, mu ngi ci saxi. Yonent bi nee na nit dana dund 60 ans di julli te duñ ko nangul benn julli. Nit dana julli 60 ans di julli te duñ ko nangul benn julli. Ndekete loolu am na, yonentoo ko wax. Yonent lu mu wax am na. Ñu ne ko sang bi loolu nu muy demee? Mu ne mooy jullikat bi nga xam ne bu rukon ya matee it sujjóot ya du mat, wala bu sujjóot ya matee rukon yi du mat. Kon ngeen xam ne julli gu mat yombul de. Waaw, wa kay fa ñi nga xam ne duñ matal rukon, duñ matal sujjóot. Kon kooku mën na dund plus de 80 ans jàppee boppam jullit, fekk nangu la guñ ko benn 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 rakka ab julli. Lu mat a bàyyi xel. Moo tax daal ku ci xas ba kàbbar, ma ngi la koy ñaan amal faydaak fullaak matal julli gi niñ la ko digalee, te mooy ni la ko sa wér mayee, ni la ko sa kattan mayee, nga defee ko noonu, bañ koo yàkkamti. Yàkkamti gii ma gis mu dal nit ñi ba dal leen ci julli, musiba naaru laay la, pexem seytaane la, nañ ko di moytu. Kon dama bëgg a wax ne même naafile yi buñ ci nekkee, buñ ko yàkkamti di patam patamee, farata yi moom dama koo jëlale. Mbokk yi, di góorgóorlu ci naafile yi, julli yi bokk na ci li sabab sama borom subhanahu wa taala boole la ci jaam ñi mu bëggal boppam, di leen accompagner fu ñu mën a toll, di la wattul say cër. Mooy li ma waxoon léegi, wattu la, wattu la lépp loo xam. Te loolu xadisul qudsi moo ci ñëw, jàng ngeen ko, siiw na ñu koy nettali. Yonent bi ne sama borom nee na sama jaam bi nekkul di ma jege-jegelu ci def lu ma gën a bëgg mu def li ma farataal ci moom. Jaam bi effort yi muy def yëpp pour jege ma, man Yàlla bi mu ci gën a bëgg mooy mu defal ma li ma farataal ci moom. Waaw, nee na bu defee li ma farataal ci moom ba pare nag, sama jaam bi du dëñ di góorgóorlu ci naafile yi ba man Yàlla ma bëggal ko sama bopp. Su ma ko bëggalee sama bopp, damay nekk noppam ba muy déggee. Kooku maanaama danañ ci wax yu yaatu. Da nga dem ba mujj gi sa nopp bi, sa dégg gi déggug Yàlla lay doon. Loolu mooy lan? Yàlla da lay dimbali ba sa nopp bi lu dul lu saf Yàlla su ko déggee it du ko déglu. Wala da nga dem ba ci sa nopp bi lu mu déglu rek yiw lay doon ci moom. Mbokk yi, sama borom mu ne ma doon bëtam bi muy xoolee. Ku Yàlla doon sa bët bi ngay xoolee, sa bët bi lu baax lay xool, sa bët bi lu baax rek lay xool. Ku dem ba Yàlla doon sa bët bi ngay xoolee, yow barke dana feeñ ci yow, ndax loo xool barke feeñ ci, loo dégg barke feeñ ci. Mu ne ma doon loxoom bi nga xam ne moom lay téye. Ku Yàlla doon sa loxo bi muy téye, loo laal mu barke, loo jëf yiw feeñ ca. Yàlla mu ne ma doon sa tànk bi ngay doxee. Ku Yàlla doon sa tànk bi ngay doxee, dem fu baax yomb la, dem fu bon jafe la. Waaye ku Yàlla doon sa tànk bi ngay doxee, foo teg sa tànk barke wàcc fa. Kon jaam bi ci jege-jege lu boromam rek ci tënk ci lay demee ba yegg ci maqaamaay góor Yàlla yi ngeen dégg ñuy wax, karaama yi leen Yàlla jox ak seen cër yu rëy yi nga xam ne buñ ko waxee mu yéem la yépp, ñu ngi ko amee ci gannaaw bañ matalee farata yi, góorgóorlu ci naafila yi. Mbokk yi, di góorgóorlu ci naafila yi bokk na ci lii tax jaam bi sama borom boole ko ci ëllëg ñami jiital ci texe. Ulaayika yusaari'una fil xayraati wa hum laha saabiquun. Sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni ci ñun ñaax nañu lool ci baril naafila. Naafila nag ba ca gën a fës, ca gën caa féddaliku, mooy as-sunanu ar-rawatib. Mooy dafa am julli sunna yoo xam ne yonent bi da koo saxoo woon te daan ci soññe, ñu bëgg jullit bi di ko saxoo.
Ma fàttali leen ko. Benn bi daf ne 10 la, mooy bu Ibnu Omar bi radiyallahu anhu, bi ci des ne 12. Bu dee 10 ak bu dee 12 yépp ma résumé leen ko. Ibnu Omar daf ne wattoo naa ci yonent bi 10 rakka ay naafila par bis, ñaari rakka avant muy julli tisbaar, ñaari rakka après tisbaar, ñaari rakka après timis. Nee na kooku nag daan na ko faral di defee ci néegam, maanaam bu jullee dana ñëw moom doonte jàkka ji daanaka mooy këram, waaye dana ñëw ba gën a jege ay néegi soxnaam defee ko fa, waaye ba tey mën na nekk ci jàkka ji. Ñaari rakka gannaaw julli gee, kooku la plupart yonent bi néegam la ko daan defee. Ñaari rakka lu njëkk ñuy julli suba. Lii mooy 10 rakka yi nga xam ne Ibnu Omar nee na mooy sunanu rawaatib, wattu nañ ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yii mooy kat yi nga xam ne loo sàggan sàggan ba mel ni man bis bi nga war koo jéem a matal. Waaw, mu des nag yeneen yi. Xadis bi ñëw wax 12 nag ci détail rek, ma bu ma ko tënkee, moom dafa wax ni lu jiitu ngay julli tisbaar nga def ñeenti rakka, loolu rek la ci yokk. Kon boobaa day mujj nekk 12 rakka. Yii la ñuy tuddee as-sunanu ar-rawatib. Yonent bi wax na nag képp ku ci góorgóorlu di ko def par bis, Yàlla dana la tabaxal kër ci aljana. Dee rek moo dox sa diggante ak dugg aljana. Mbokk yi, bokk na ci naafile yi ñu xemam lool qiyaamul layli. Ah, kooku nag toll nañ ci session. Qiyaamul layli mooy guddi gi nit ñi di nelaw nga taxaw di naafila. Ma ne naafila yëpp baax na, waaye naafila ba ca gën mooy bu weeru koor. Naafila weeru koor yëpp baax na, waaye ba ca gën mooy bu guddi. Naafila guddi weeru koor yëpp baax na, waaye ba ca gën mooy guddi 10 fan yii ñu nekk. Yàgg naa taxaw fii fàttali leen ngëneelu 10 fan yi ak jaamu ci Yàlla ni yiw wa di baree. Moo tax du ma ci yàggaat lool, waaye rek ma ne leen daal naafila guddi moom baax na lool, waaye fi mu gënee mooy ci weeru koor, ndax benn rakkaab naafila weeru koor wu nekk day taxaw taxawaayu rakkaab farata ci budul weeru koor. Benn rakkaab farata ci weeru koor bu nekk taxaw taxawaayu 70 rakkaay farata budul weeru koor. Kon koy jamono promotion ci naafila muy xiyaamul layli toll nañ ci. Moo tax boo demee ci Makka ak Madina ak suñ jàkk yu bëri ci suñu réew mi, guddi yi yëpp ñu ngi def salaatu tarawih yi, di def xiyaamul layli, di fanaanee naafila daanaka bu bët set. Yi wu rëy la. Ku mënta dem ca mbooloo ma it nag nga di ko defee sa néeg, boo mënee sax xëcc sa njaboot ànd ci ak ñoom, lu ngeen man ci alquran ngeen jàng. Su ngeen mënul sax ngeen andi ko mën a jàng alquran mu taxaw naafilaal leen ko, baax na de, baax na lool. Xiyaamul layli rawatina ci période bii ñu toll. Xiyaamul layli mooy wittalu gaa yu baax yi. Waaw, mooy taarab jaamukati Yàlla yi. Seydina Abi Hurayrata nee na woor yëpp bi ci gënal Yàlla gannaaw farata bi, te farata bi mooy weeru koor, mooy woor ci weeru muharram. Waaye naafile julli yëpp bi ci gënal Yàlla mooy naafila julli bu ñuy def ci waxtu guddi. Ma ne boobu ba ca gën mooy bu weeru koor, bu weeru koor ba ca gën mooy 10 fan yi. Moo tax yonent bi buñ ci yeggaan mu takkaat ak laxasaayam gën a yokk ay julleem. Mbokk yi, góorgóorlu ba guddi gi nga taxaw naafila ay rakka yoo xam ne da nga ci jàng ay aaya, minimum nga am 10 aaya. Seetal ci saar yi gàtt yi, saar boo xam ne mat na 10 aaya rek nga ne man fokk danaa ko naafila. Même bu fekkee saar bi matul 10 aaya nga koy jàng di ko jàngaat, fexe daal ba taxaw jàng lu mat 10 aaya ci guddi gi. Loolu bokk na ci lii tax ñu lim la ci ñiy taxaw di naafila guddi. Yonent bi nee na man qaama bi ashri ayatin lam yuktab min al ghafilin. Koo xam ne guddi gu nekk da nga taxaw jàng 10 aaya ci jullik naafila, deesu la bind ci ñi sàgganee jaamu Yàlla muy naafila guddi. Kon minimum 10 ayat. Koo xam ne nag def nga ba muy 100 aaya, yonent bi nee na kutiba min al qanitin, dañ lay boole ci VIP yi, mooy jaamukatu Yàlla yi piir. Képp koo xam ne man nga guddi gu nekk nga naafila, naafila goo xam ne la nga cay jàng du yées 100 aaya ci alquranul karim, bokk nga ci ñi nommé seen garaat mu bokk ci qanitin, mooy jaamukatu Yàlla yi piir. Ku góorgóorlu nag loolu dana yomb kaa ngi ba guddi gi nga mën a naafila lu mat 1000 aaya, ñu bind la nga bokk ci al muqantirin. Muqantirin yi mooy ñi nga xam ne seen tiyaaba kenn mënu koo peser ba jeexal ko. Yàlla na Yàlla boole ñu ci ñooñu. Mbokk yi, bokk na ci jullit naafila yi gën a féddaliku. Naafila yëpp mën naa laa ne wax ne bii moo ci gën a féddaliku, al witr. Witr moom la ñuy tëjee naafilaay guddi yi. Julli yëpp gannaaw farata yi moo ci gën. Waaw, moom xaw tuut rek mu nekk farata. Yonent bi nee na bu yërëmutoon xeer wi da koy boole ci farata yi, ndax gannaaw bu farata yi juróomi matee la ñu ko Yàlla jox mu nekk seen bonus, moo leen di tëj nag. Naafila gu am siroo ngóog, julli yëpp ñaari rakkan par ñaar, waaye moom benn rakkan lay doon, wa ilaa mu tool, mën na nekk benn, mën na nekk ñett, waaye daal day toll. Loolu mooy salaatul witri. Alquran tudd na ko, wa shaf'i wal witri. Jullig witar yonent bi da koo saxoo woon, da daan dénk saxaaba bi ñu koy saxoo. Am na ci borom xam-xam ñu yegg ci jàngale ne mboolem julli yi juróom, li tax witar am doole mooy takkusaan rek moo ci am doole, nga sëlmal ko rek mu yéeg. Suba, tisbaar, timis, gée, ñu ngi xaar kan la ñuy xaar? Lii leen di yéegal, lu leen di yéegal witar. Moo tax ku dul julli witar say julli du sakkan. Loolu lu mat a bàyyi xel la, te lu simple la, waaye ñu bari dañ koy sàggane.
Nu mu gën a jegee xaruk fajar nag baax na, ndax waxtoo moom gannaaw boo jullee gee la ba fajar di xare. Fooraayam sax tax na mu bokk ci julli yi ñuy fay ci fiq. Ah, am na ci madahib bi ñoo xam ne julli witar bu la faatoon ba takkusaan sax da nga koy fay. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mbokk yi, bokk na ci naafile yu féddee ko yooyu julli yoor yoor. Julli yoor yoor nag fu jant bi fenkee ba am à peu près 10 minutes de plus la commencé ba fi tisbaar di jotee. Ñaari rakka baax na, ñeenti baax na, juróom benn baax na, juróom-ñett baax na. Xam nga lu tax mu am solo? Yonent bi da doon jàngale bis ne sàbbal bu waay sàbbaleel Yàlla sarax la taxawee ci moom. Ku sant Yàlla mooy ku wax alhamdulilah sarax la taxawee ci yow. Ku wax laa ilaha illallah ñu bindal la sarax. Ku wax allahu akbar ñu bindal la sarax. Ku digle lu baax ñu bindal la sarax. Ku tere lu bon ñu bindal la sarax. Mu ne nag wa tujdi min dalika rakaataani yarkauhuma min ad-duha. Yooyu yëpp nag doy na leen rek nga mën a saxal ñaari rakaa yooyu def ci waxtu yoor yoor wu nekk. Loolu mooy salaatu duha. Ku mën a saxal yoor yoor bi lu mu néew néew nga julli ci ñaari rakaa, yow saraxab ku tudd Yàlla, saraxab ku kàbbar, saraxab ku tasbih, saraxab ku digle lu baax, saraxab ku tere lu bon, anwaaxu sadaqa yi nga xam ci sunna yëpp def nga ko ci sa biir ñaari rakaa yooyu. Lu mat a bàyyi xel la. Dàquwante wu yaa ngi sa bureau nga am sa sijaada bu ndaw, waxtu woo jot na nga yeesal sa jàpp kàbbar jug duggaat ci sa liggéey, du yàq dara, jëlul ci yow benn temps. Bis bu ne nga jël temps ci lu bokkut ak liggéey bi bu ëpp loolu te du la jëriñ dara. Bokk na ci naafile yu feddali ko yooyu mbokk yi, naafila ak juma. Naafila ak juma nag amul ratib, mooy avant ñuy julli juma. Mais yow boo ñëwee ci sa coobare yow naafila goo mën a def mën ngaa def, baax na. Ndax yonent bi wax na ci xadis ne képp koo xam ne waajee nga juma ni nga ko war a waajee, mooy sangu nga, laal nga parfum, dem am nga parfum, ba nga ñëwee ci jàkka ji tàqale woo diggante ñaari nit, mooy ñëw nga toog fi nga war a toog, julli nga it naafila balaa imaam di ñëw, imaam ñëw di xutba ngay déglu imaam la muy wax. Loolu doo ko def mukk lu dul Yàlla jéggal na la bàkkaar boo amoon ci diggante vendredi bi ba vendredi bi di ñëwaat, da lay kafaaral say bàkkaar. Ci leen jëlee ne kon mën na nekk ngay naafila avant ñuy julli juma, mais tant que imam commencé gul xutba nag, bu ko imam commencé xutba rek, malaaka yi doon recensé ci mbedd mi sax ñuy julli si juma dañuy lem seen i këyit ñëw di déglu si xutba gi. Moo tax foofu naafila ak yooyu yëpp mën naa ñàkk, di leen ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, da ngeen dégg ñu jàngale leneen nag, waaye lii gën a wér mbokk yi. Sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mi nee na bëgg nañ koy naafila gannaaw julli juma ñeent rakka. Kooku nag xadis da caa ñëw, waaye Ibnu Omar nee na yonent bi da koo jàngale te jëfu ko. Mooy sopp nañ buñ jullee juma ba pare nga naafila ñeent rakka, waaye lañ gis moom mu daan jëf mooy après juma dana julli ñaari rakka, mais day dem ba këram. Ci la école Imam Malik sibee ñu sëlmal juma rek nga jug di naafila. Ñoom dañuy bëgg booy naafila it bàyyil ba nit ñi génn jàkka ja wala nga génn ñëwaat, wa ilaa nga dem ba ci sa kër. Kon yonent bi dafa wax lii jëf lii, ñun nag tànn nañ la yonent bi jëf ndax la mu jëf a gën. Li mu wax nag daganal na ko, kum neex nga jëfee ko. Loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Yonent bi ñaaxe na ci naafila ci képp ku jàpp njàpp gu yees. Saa yu leen Yàlla dimbalatee ba ngeen yeesal njàpp ba nopp, bu leen ko yeesal rek dem doxi seen soxla, na ngeen julli ñaari rakkaa lu néew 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 néew. Nee na képp ku jàpp ni may jàppoo julli ñaari rakkaa te ñaari rakkaa ya xalaatul ci dara, xanaa lu rot ci xelam rek, waaye moom daal nekku fa di yël xelam di ko yóbbu ci xalaatu àdduna, Yàlla dana ko jégal mboolem bàkkaar bu mos a am. Kon jàpp rek julli ñaari rakkaa day effacé mboolem ay bàkkaar. Imam Buxaari moo solo xadis ba, xadis bu wér la mbokk yi. Bokk na ci yi ñuy yoonal ci naafila, koo xam ne yëg nga ne def nga njuumte, ku yëg ne mooy na Yàlla na gaaw tuubalee Yàlla. Tuubal Yàlla gi bokk na ci la ca gën a gaaw mu julli ñaari rakkaa. Loolu la ñuy wax rakkaata tawba. Ku ko def rek ci gannaaw boo defee ak mooy Yàlla gu mën a doon, Yàlla dala koy jégal, ba mu des mooy Yàlla goo xam ne nag xaqi jàmbur la, kooku yoonu Yàlla nekku ci. Alquran ko wax: walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum dakaru llah fastaghfaru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa allahu wa lam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamun. Xadis bi yonent bi moo ko jàngale, jàng aaya bi ci biir xadis bi ne képp ku Yàlla nattoo ak mooy gum mën a doon mu julli ñaari rakkaa gannaaw loolu, Yàlla da koy jégal boobule bàkkaar. Lu mat a bàyyi xel la. Ma soññi it bala maa tëj ne nañuy góorgóorlu ci naafile yi ñu koy defee suñuy néeg. Naafile ci néeg lu baax la, julli farata yi ca jàkka ja, waaye naafile yi fa mu gënee mooy ci kër ya, te mooy ci suñu néeg ya ak suñuy saal ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu demee ci jàkkaam julli ba noppi nag na dem ci këram nag mu def fa ay naafila, ndax kër gi am ci cër. Ndax di jullee sa kër dafay sabab teraanga ak koom yombu fa, day tax malaakatul muqarrabin di ñëw foofu, day tax seytaane dafay daw. Seydina Abi Hurayra jëlee na ci yonent bi mu ne kër goo xam ne dañ fay jàngee alquran, kër ga barke dafay feeñ, malaaka yi dañ fay wàcc, seytaane day daw kër ga, yiwu kër ga day bari lool ndax jàng gañ fay jàng alquran. Mu ne waaye kër goo xam ne duñ fay jàng alquran, malaaka yi dañ koy gàddaay, seytaane yi dañ koy jublu, kër ga lu borom kër ga am am koom, kër ga dana mujj xat. Ndax lan? Duñ fay jàngee alquran. Te fooy jullee rek yaa ngi fay jàngee alquran. Moo tax ñu sopp lool nit ki di faral di def ak jaamu Yàlla di ko defee ci biir néegam, rawatina jaamu Yàlla ak julli. Lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Ma tëjee ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ñu mujj a dénk, imaam Ali nettali ñu ko, mooy ñu sàmm julli yi, julli yi juróom ak naafile yi may dénkaane.
Xam nga sallallahu alayhi wa sallam nekk ci mission 23 ans, dem bay tàqalikoog ñun, li mu mujj a wax, loolu lu mat a bàyyi xel. Sa kilifa sax bu faatoo da nga naan ana lan la dénkaane, ana lan la mujj a wax. Seydina Ali nee na yonent bi li mu mujj a wax mooy assalaa assalaa, julli leen, julli leen, ittaqullaha fi ma malakat aymanukum, ngeen ragal Yàlla ci ñi ngeen yilif. Nee na lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj a dénkaane. Ku ci bëgg bu ëllëgee aljana doon sa dëkkuwaay, ci biir aljana nga bokk ak ñi ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dëkkuwaay, góorgóorlu gannaaw boo matalee say farata, nga góorgóorlu ci say naafila. Seytaane mu bon mi nag, buñ tollee ci période bii nga xam ne li ma leen di jàngal fi la gën a baaxee, day commencé di tayalloo nit ñi. Bi koor gi di tàmbali, ñu bari mënoon nañ di dem ci jàkka yi di naafila, waaye bu ñu demee bu commencé sori rek, ñu commencé di arrière. Xam naa comme tënk na seytaane, du ma ko ko jiiñ, waaye damay wax ne cat la rek, cat la ci jullit muy woor ba yegg ci fan yi promotion yi mu reculer. Reculer wut ci koor gi, waaye wàññi na ay naafilaam, wàññi na jàng alquranam, wàññi na tudd Yàlla, mel ni dafa commencé tàyyi. Ma ne buñ ko jiiñ seytaane ndax jéng nañ ko, loolu cat la, Yàlla na Yàlla musul ñu ci. Nañ gën a takkaat suñuy laxasaay, ñu góorgóorlu ci fan yi ndax suñu yiw wi dolleeku, ndax Yàlla sippil ñu suñuy ñaawteef. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuminin. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa hadirina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina. Allahumma ashfi mardana warham mawtana. Amin ya rabbal alamin.
Ànd leen ak La Kajoor Boulangerie si seeni ay ndogu wala sax si seeni ay reer. Ginnaaw ba ko réew mi yépp nangu leen ni moom mooy le meilleur boulangerie du Sénégal, La Kajoor Boulangerie ànd ak yéen ci kooru ren. Waaw, ndax yéen a gën a xam ni roy du nuroog pire. La Kajoor Boulangerie proposé leen ay xeetu box ndogu yu amul fenn. Xanaa sax lii doy na suukaru koor. Dama ne suñuy box salé disponible à 2500 francs. Foo mënti nekk, La Kajoor Boulangerie daf la koy livré. Yéen ñi taamu sucré sax am ngeen ci wàll. Xoolal suñuy box croissant La Kajoor Boulangerie ak kooru ren gii ñëppay ndog. Bàyyil ma ñamal leen suñuy box viennoiserie à chaud. Dama ni box viennoiserie à chaud laa lay tegal. 6 pièces à 2500 francs. 10 pièces nga amee ko ci 4500 francs. 15 pièces, La Kajoor Boulangerie joxee la ko ci 7000 francs. 20 pièces, 9000 francs. Lii ka dàkk ne li jëm ci weeru koor gi, ñi ngi leen di ñaan ngeen passé seen commande avant 15 heures. La Kajoor Boulangerie, jus buy beeg bi sàbbi et La Kajoor moo koy yëngal. Gaaw leen gaaw fekk ñu Kër Mbay Fall wala Mbaaw, wala ngeen woote si numéro yii ma leen di bëgg a jox: 77 889 22 73 wala ci 77 768 12 37. Ak La Kajoor Boulangerie, kooru ren gii ndogu par force.